Jërë ngeen jëf mbokku internet yu BG TV, nuyuwaat nañu leen seen bi nga xam ne yéen a ko taamu. Ñun tam ni ñu leen wax rek, dañuy jug chaque jour, actualité fu mu nekk di ngeen ñu jaral ñu dem jëli ji ko. Loolu moo nu indi fii tey ci studio bii ñu nekk. Xam naa lii décor bii du ngeen ko miin, waaye ñun dañuy dugg fu ne rek ñu fekk nag koo xam ne mu nekk en plein enregistrement, di jàngkat, di ndaanaan international. Ñu am ci facette buñ ko xamee woon, tey mu am fu mu ñëw. Loolu bëgg nañ koo waxtaane mbokku internet yi, mais bala ñuy soli rek, loolu introduction la, ñu jox ko mu nuyoog yéen, après ñu dugg ci waxtaan wi. Gora, nuyu naa la.
Waaw sëñ Mbaye, maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Amiin.
Di ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Tey ñu fekk lay studio, am na looy waajal. Lan ngay waajal? Ndax ci studio lan la fekk ngay enregistré?
Waaw, man kay da nga maa bett sax, ndax bi nga ma wooyee ne ma ci loo nekk, damaa yaakaar ne sax da nga may seet si. Waaye kon boo ñëwee indaale say caméra, leen naan fekke muccul. Nga fekk may def lii. Mooy xayaaru alam bi nga xam ni moo la ma àdduna sépp xamee. Nit ñi bëgg ko. Ma ne naa ko def ngir jox ko àdduna. Ndax lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom laa ko way. Moo tax nga ñëw fekk ma fii ci studio bi, fekk ma koy enregistré.
Nga ko doon woy ci ngénte yi ak takk yeeg yooyu, daanan la ci fekk di la diglu. Lan moo la inspiré ba nga war ko mën a génne son?
Waaw, li tax ma génne ko, ma war ko génne son, mooy damay gis ni fu ma koy jàngee rek, nit ñi dañuy wane ak bëgg ci way bi. Di wane ni ñoom dañ koy chaque jour dañ koy sentir. Ndax dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral ma di koy jàng ba sama jigéen boo xamante ni si Yàlla dogal na ni mu bëgg ma, muy sama xarit. Mën naa ne yaay la, yaay sax la féete ci man. Muy Sumbalu Bàcc li. Di ko estati, di ko TikTok, ba ñu bari sax way wi ci moom lañ ko xamee. Waaw, looloo waral nag ma ne pourquoi pas ma ñëw def ko ngir mën ko def addi yonent bi rek. Joxe ko waa àdduna.
Bëggale ko fan si quoi.
Waaw, bëggale ko àdduna, bëggale ko lislaam, bëggale ko soppe Seydina Muhammad yëpp. Moo tax ma génne ko, waaw.
Ñu xam Gora Dioum mu nekk jàngkatu xasaayit, mën a jàng torop. Loolu moom ñi ñuy seetaan bu ñu gisee dinañ xam ne li ñuy wax xam nañ ko. Ñu dem ba benn temps Gora génn ci beneen facette. Lan moo waral loolu? Njàng xasaayit bi daa doxatul wala Gora da cee gisul boppam? Lan moo tax Gora wëlbatiku rek di jàng tabala, di toj ngénte yi ak takk yi?
Waaw, xam nga li waral lii nelaw ci man nii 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 door a yow. Sama ñaari maam yu bokk ndey ak baay. Kii da doon jàng xasaayit, kii di jàng tabala. Sama maam Abdou Mbaye moo doon jàng xasaayit. Sama maam Sidi Mbaye doon jàng tabala. Ni ma donnee xasaayit yi, noonu laa donnee tabala yi. Am na ñoo xam ni fi ñu toll nii njàngum tabala lañ ma xamee. Am ñoo xam ne njàngum xasaayit ba léegi dama koy def, dem ci àll bii di takk mbaar mi, dem di jàng ji. Ba léegi dama koy def. Waaye moo waral nag comme un an ngi ni yoo xam ni kenn jàngaluwul, kenn demul fenn. Ma ni pourquoi pas li neloo ci man beneen facette bi. Ma génn ko ba wane ni paaka ñaari bor laa.
Béggale ko fan si. Waaw, xam nga question bi li tax loolu foog mu leer, ndax nit ñi buñ gisee rek nga daan jàng xasaayit ba yàgg gisatuñ ko, mën nañ jàpp ne dara la, te ñaari facette yi am nga ko, te xam naa ne fan si xamuñu woon loolu.
Waaw, moo ko waral la xamal li naan li neloo ci man rek. Saa bu waree yow day yeewu. Te loolu moo yeewu nii. Maanaam xas ñaar li ma ko waxee rek, ñaar ñu bokk ndey ak baay la rek. Ni ma ko doonee suñu kër, ku fa juddu da lay jàngal xasaayit ba ngoon ñu teg tabala yi jàngal la ci. La tàmbaleeg sama yaay ba ci ki mujjee juddu ci kër gi tey. Ku fi juddu jàngal na la tabala. Dañ ko doon suñu deret. La dafa nekk ci ñun. Ñu man ko di ko def. Koo gis suñu kër rek mën na jàng tabala. Ñëpp a ko mën suñu kër.
Nga dem di ci dugg way mu ànd ak instrumental. Waykat yi bari Sénégal, cible bi nga jël coo soowu Thione Seck. Pourquoi son Thione Seck te artistes yëpp nekk Sénégal?
Waaw, xam nga Thione, Yàlla moo dogal man ba may xale dama ko bëgg. Boo gisee sax ni may waxee. Sama kàddu ni mu lu ñuy wax dër gi ma dër sax. Mën naa ni ci moom laa ko jëlee. Ndax booba xale laa di ko toppandoo. Ba loolu moo feeñ sama njàng ba feeñ ci ni may jàngi nii sax. Ñëpp xam na ni gaam boobu lay jàngee, jàng yu may jàng moom laa koy jàngee. Way wi doon way woo xam ne dafa maa mas a jooyloo ci daara ji. Bi may nekk ci daara ji, dafa maa mas a jooyloo ay jooy yu méttee métti.
Wan way la?
Mooy xayaaru alamin bi ma génne nii.
Nu ko Thione Seck waaye?
Sëfoor bi booy dawal bul caaxaan.
Waaw kay.
Ndax way wi da ko way, ma amoon sama xarit boo xam ni ci accident la faatoo.
Ndeysaan.
Ci accident. Ma Demba Diop. Ci accident la faatoo. Ñoo bokkoon nekk daara ji. Oto dan doon yalwaan, yàgg na mu génn oto tel ko. Faatu na ba am 3 fan te ñun xamuñu ko.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax way wi doon way woo xam ne daf ma soke daal.
Thione.
Moo tax mu neex ma. Thione dama ko bëgg ndax Ba tey ji may waxee yow, mosuñoo jàkkaarloo man ak moom. Mosuma ko gis.
Ndeysaan.
Xanaa seen nii rek.
Seen nii, waaw.
Mosuñoo joxante loxo, mosuñoo te sama te Coon sama nijaay la.
Thione Seck.
Sama nijaay la, waaw.
Ay mbokk ngeen.
Waaw, ñun man Faramarin la. Waaw. Sama maam Xaar Seck. Ak sama maam Cheikh Seck mi jur Coon Seck. Seen ñaari baay bokk baay.
Kon Coon yéen a bokk maam.
Ñoo bokk Faramarin, man am moom sama nijaay la, Coon nijaay la ci man.
Sa nijaay la.
Waaw, rakkam sama nijaay moo ko doon denc.
Ndeysaan.
Sama nijaay moo doon denc rakkam.
Rakk Coon.
Rakk Coon.
Ndeysaan.
Sama deret la Coon Sama deret la, waaw.
Waaw, sa deret la. Kon Ginnaaw yëg-yëg bi it ak mbokk am na ci seen diggante. Ndax jaxasoo googu am na ci seen diggante, yéen ñaar miinante ngeen?
Non, man Mapenda laa gën a miin.
Mapenda.
Ndax Mapenda day sama nijaay ba noppi di sama xarit. Léeg-léeg sax nit woo am nganu Màkka wala dara. Mapenda daf may woo téléphone. Ne ma dama am sama xarit buy jàng bu am jóge Màkka wala nangam. Dem na jàngal naa ko ba Tamba.
Ndeysaan.
Am na nganu Màkka goo xam ni Tamba laa ko jàng ji. Te Mapenda Seck moo ma boole ak ñooñu, ma dem jàngale leen ngan googu noonu.
Mbokku internet yi, ni ma leen ko waxee tey, seen champion Gora Dioum la. Ni ma leen ko doon waxee rek, seen champion yemut ci làmb ji, ndax kenn ku nekk la ngay def champion nga ca bëgg a doon. Moo ñu indi fii tey ñu seet si sëñ Gora Dioum. Sëñ Gora, bu loolu jàllee, yaa ñu dugal ci loolu coow actualité showbiz, doo musicien, mais li xew ci réew mi moom xam nga ko. Temps yi diggante Sidi Diop, Wally Seck, coow li bari na trop. En tant que waykat, boo amoon conseil boo leen di jox, noonu la war a demee wala sa xalaat?
Waaw, ma wax ci cadre bokk.
Ba pare nga ñëw tendance leen, may ma nga ñëw tendance leen, ndax ñoom ñaar kenn ku nekk way nga woyu Thione Seck, nga ñëw ci biir coow loolu nga génn ci son Thione Seck, da ngay wan ne yaa leen ko dàq wala?
Waaw, dama ko man nag. Dama ko man.
Waaw, lii ma dégg fii moom, bu génnee ñoom danañ tege ne moom.
Xam nga ñoom li ñuy way dafa ànd ak ay instrumental, ànd ak lu ne.
Ndeysaan.
Te ñun li ñuy def mën nañ ko def ba suba te du ànd ak dara.
Waaw, te du tee mu neex.
Te du tee mu neex.
Waaw.
Waaye nag damay faral di wax naan, gis nga lii di mélodie. Du xaaj du jeex. Fi ñu toll nii ñoom dañu fiy nekk def ba jóge fi, seeni doom ñëw wala seeni sët. Du fi mës a jóge ba elaa yomi diin. Kon ñoom ci wàllu wan nekk ñoom. Mën nañ ko rafetal. Te xam ni ay mag ak rakk lan. Te kenn ku ci nekk sa wërsëg da ngay jël. Waaye nag du tee gone jox cër mag, mag yërëm gone.
Kon na Sidi jox cër Wally.
Sidi Diop na jox cër Wally Seck. Jox cër gi mu koy jox cër mooy tax ñuy topp ci ginnaam jox ko cër.
Dëgg la.
Wally Seck na yërëm ay rakkaram. Ndax moom ku ko xam, gis li muy def. Man barki démb damaa daje ak moom, ànd ak sama ménagère bi Layloo. Ñu daje si Plaza. Moom Wally Seck. Ba ndaje si Plaza, ñu nuyoo sama benn xarit boo xam ne dañ fa daje ak moom. Nuyoo naa ak moom ba pare, fi ma taxaw jógee ma fa. Moom ci boppam Wally Seck moo ma woo, ma ñëw, damaa joxe ne ma ñëw. Mu jël teraanga ji bari jox ma.
Ndeysaan.
Daana ma yow dama laa bëgg.
Ndeysaan.
Tabaski bi passé, 10 mètre jesneer la ma xottil te gisante wuñu.
Ndeysaan.
Yónnee ma ko addi Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Moom Wally Seck.
Ndeysaan.
Waaw.
Noonu la mel. Jikkoom la Faramareen. Yaa brosse nga ko léegi, mais faaw ñu ñëwaat ci, ndax dafa am koo xam ne kenn la ci yow, wax nga ko, muy Soumboulou Bathily. Li gën a tax nga def son bi, xam naa moom ci la bokk. Sonal na la ci, non seulement ñi ngi koy gis daf koy istati di ko TikTok di def lépp, sa diggante ak moom. Ma dégg ci son bi nag nga woy ko ci woy wu rëy. Waaw, sa diggante ak Soumboulou.
Soumboulou, xam nga day sama jigéen, di sama xarit. Ndax moom àdduna li muy yaatu yaatu, jàpp na ne ma rek maa fiy jànkat.
Waaw, dëgg la.
Soumboulou jàngal naa ko 12 ans ci ren.
Ndeysaan.
Nit ñi door a dañuy jàpp ne at yi laa ko xam. Man ak moom ñu dëkk Medina Gounass. Muy sama xarit, damay wax ni moom yaay la féete ci man. Baas bu nu baas jàpp na ne maa fa war a taxaw.
Ndeysaan.
Xayaaru alamin bi ci néegam laa ko njëkk a jàngale. Appel vidéo la ma njëkk a def. Ma jàngal ko ci. Mu bëgg way wi, maanaam def ko challenge boo xamante ni si àdduna sépp dañ may woo fu ne di ma teral ci way wi te gisuñu ma.
Dëgg la.
Ndax Soumboulou.
À cause de moom, waaw.
Kon way wi bu ma demee ba di ko def, jaadu na ma njukkal ko. Xam nga sant gërëm nit dina defal teraanga sax nga wax ko. Waaye ñun suñu làmmiñ yi lañ am ak sunu baat yi. Dañuy wax ni kuy woy te wayoo ci yoneen baate waayam araf wa nga def da nga ko lawee fa Yaasin. Te Soumboulou kenn mënu koo génnee ci soppe yonent bi.
Dëgg la.
Ndax moom mësumaa gis mu woote leneen lu dul ay tànt rek.
Ndeysaan.
Soumboulou ay jàng rek lay woote. Ba ma ko xamee ba tey mësumaa gis mu woote leneen.
Kon kooku jaadu na ñu boole ko ci way wi, ndax fa mu ko yóbbu tax.
Dégg naa nga rendre ci hommage soxna jabaru Waly. Yan qualité nga gis ci moom ba tax nga boole ko ci way wi, soxna?
Maandu gi mu maandu ak noppi gi mu noppi, bëgg jëkkëram, taxawu ko, demul dikkul, muy soxna su am personnalité. Moom soxna Aïdara. Yàlla xam na ni li na nit ki di nga ko dégg bëgg ko, nga gis ko jàpp ko. Nit ki di nga ko dégg bëgg ko, nga gis ko bàyyi ko.
Bàyyi ko, dëgg la.
Waaye jikkoy soxna Aïdara, amul mbindeef woo xamante ni si mën na la wax def na lu ñaaw mbaa mu wax ko. Kon Wally Seck bu dee sama sang, jaadu na ma rendre hommage soxnaam, ndax moom sëtu yonent bi la, alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la.
Studio bi ma def ni kenn yëgu ko ci ñoom, maa génne samay moyen def ko, béggal ci samay soppe.
Ndeysaan.
Man daf maa ñor daal soxna Aïdara. Daf maa ñor ndax ay qualité am ak ay def lu baaxam moo tax ma boole ko ci waaye.
Kon mbokku internet yi, dañ koy bàyyi mu tàggoo ak yéen. Xam naa ne mi ngi may signalé, waaw, kooku tamit ñor na ko. Maam Cheikh Mbaye mu Alaaji Djily Mbaye ca Louga, nga rendre ko hommage ci way wi moom tam, waaw.
Maam Cheikh Mbaye. Kooku sama sëriñ bu baax boobu, di kenn ci man, di sama xarit, di ko yàlla baax, di ko bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama koy jàngal gàmmu. Lu tolloog 9 ans. Dama koy fekk ca pale ba, di ko jàngal.
Louga.
Mu Louga. Waaye saa bu mu dikkee dana ma sama jàngkat baa ngi nii, loolu rek daf maa doy.
Ndeysaan.
Booleeg maam Cheikh, àdduna ñëpp xam na ni moom yonent bi la bëgg. Wax na ma ci moom loo xamante ni sax man du waxu télévision, du waxu site internet. Mais maam Cheikh ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa wax ne man lépp lu ma am te narul feeñ ci yonent bi, yàlla bu mu ñëw.
Ndeysaan.
Moom maam Cheikh Mbaye. Kon way yi may way yonent bi nag, jaadu na moom it ma jël ab cër. Moo war a ma rendre ko ci hommage moom it.
Kon daal ñëw nga ci beneen facette boo xam ne sa fans yi xamuñu ko woon ci yow. Ñu fekk la fii sa studio, xam naa du jeex ndax dinañ ànd ak yow ci clip bi, dinañ la topp ndax ñun liy soxal mbokk internet yi rek loolu la ñuy jug di leen ko wan. Ñu bàyyi la nga tàggoo, xam naa beneen yoon dinañ ñëw ci beneen facette. Lii avant goût la rek mbokk internet yi ah.
Waaw, di sant bu baax studio bi ma ñëw, nga xam ne ici sama xarit moo ko moom, muy Bas. Nekk fii ci ASECNA.
Bas.
Waaw, di ko yàlla baax.
Waaw, am na solo, waaw.
Lépp la ma yombalal. Ba ma ñëwee lépp la ma yombalal. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Di nuyu sama staff yi ma àndal layloo, nga xam ne moom kenn la ci man. Sama manager boo lekk bokk ci sama lépp daal. Serif Sène, sëñ Fallou Seck sama doom.
Waaw, suñu xarit.
Mi ngi nii toog ak maam Thierno mi. Ak ñi nga xamante ni si groupe bi may àndal sëpp yëpp daal. Moom daal xam leen ni daal mi ngi nii di ñëw. Te incha allah bu yëg bu agsee xam naa ne seen xol dana sedd.
Jërë ngeen jëf ba mbokku internet yi, ah waagaan tey ni ngeen ko gisee, ñi ngi woon fii ci studio Maam Thierno, studio Bas, waaw kay, studio Bas, waaw, Bas ak Maam Thierno, waaw, benn lan. Fekk fi sëñ Gora Dioum, jàngkatu xasaayit, mu ñëw ci beneen facette bëgg a bégal fans yi. Mbokk yi, xam naa ne bu ngeen ñu toppee da ngeen gis leneen loo xam ne ci sëñ Gora gisu leen ko woon, da ngeen xam leneen ci sëñ Gora loo xam ne xamu leen ko woon, ndax ñun li leen ñor rek moo ñu soxal. Mbokk yi, tey seen champion sëñ Gora Dioum la woon. Bu ëllëgee ñu xoolal leen keneen. Waagaan ci caméra bi comme toujours, seen mbokk seen xarit Mbaye Diop. Jërë ngeen jëf.